Ni ñu koy amalee àllarba bu jot, tey am nañu mbégte dikk ci ak yéen. Spécial débat Faram Facce tey nag ci àllarba ji dañu ci recevoir ki nga xam ni moom mooy Cheikh Sadibou Fall. Moom nekkoon na fi jëwriñ ñu dénk ko wàllu intérieur, nekkoon na fi itam ambassadeur ca bitim réew, wëlbatiku ne wéy ba tey ci biir Parti démocratique Sénégal. Moom la ñuy recevoir tey ci seen spécial débat Faram Facce. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape.
Voilà, noonu lañ ci ànd itam ak Ndeye Soukeyna Ndaw, moom itam ci société civile bi lañ ko mën a farale, mu bokk ci élection locale yi nga xam ni ci la ñu nekk jamono ji. Ñu am mbégte moom itam ci baax ko ci émission spéciale débat Faram Facce ak TFM.
Jërëjëf.
Madame Diallo.
Papa Ngagne, ñi ngi remercier TFM, di rafetlu bu baax a baax ngeen woo ci jotaay bu mel nii coalition citoyenne boo xam ne benn parti ëmb ko, lu dul ay ñu am seen yéene bu rafet liggéeyal seen gox, ngeen woo leen ñi mën a wax ci jotaay bu toll nii. Donc vraiment ñu ngi leen di gërëm, di ñaan itam yeneen organes yi def la même chose.
Voilà, jërëjëf. Ñu ànd ci itam ak Mame Mbaye Niang, moom mooy jiite aéroport international bu Blaise Diagne, moom moo nekk ci bopp ba, bokk itam ci APR, ci kàngam yi ngànk parti bi. Ñu ngi lay nuyu, directeur.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne, di nuyu sama mag yi ak sama xarit yi ma yuñ bokkal jotaay, di nuyu tamit sa téléspectateur, di kontaan dellu si ci yow.
Voilà, ñu ànd ci ak madame le maire itam Seynabou Wade. Ñi ngi am mbégte moom itam ci recevoir ko ci spécial débat Faram Facce. Ñu ngi lay nuyu, madame le maire.
Maa ngi lay fay, Pape Ngagne, di nuyu ñi ma fi toogandoo ñëpp, di nuyu tamit ñi ñuy seetaan.
Voilà, dañu daal di soobu ci waxtaan bi rapidement rek, parce que élection yi, xam nga, ak 2702 listes bi nga xamee ni am na ñu bari dañ ci amoon njàqare, ñu jàpp ni nag loolu gulet la ci Sénégal, ñu am fi maanaam élection yoo xam ni lu ñu toll ci liste daanaka bokk nañu ci. Loolu nag bu ñu ko waxee dafa juróon itam jaaxle ci ëllëgu élection yi, ndax lu yomb la techniquement, matériellement, fan lañ ci mën a mujj, fan lañ ci yegg. Ñu bari sax jàppoon nañ ni élection yi mën nañu ci dem ba reporter ko, donte ministre de l'intérieur joxe ay garantie, wax ni élection yi dinañ ko def ci date bi ñu ko jàpp. Naam, eggaguñ ci, waaye campagne bi ubbi na, mën nañu njort dinañ ci egg ak jàmm. Mais bu ñu amee occasion am fi un ministre de l'intérieur boo xam ne jiite woon na intérieur, dañu ciy profité rek mu wax ñu matériellement et techniquement lii nga xam ni dund nañu ko, gis nañu ko, est-ce que yomb na ci ministre de l'intérieur mu organiser élection yu mucc ayib ci li nga xam ne gis nañu ko, monsieur Fall Cheikh Sadibou?
Waaw Pape, maa ngi lay gërëm, di remercier et puis di ci profiter pour nuyu sama naataangoo yi toog fii yëpp, di ko ci sama sœur Seynabou Wade bu nga xam ne bii on a partagé beaucoup de combats ensemble. C'est vrai que amoon naa fi, nekkoon naa fi ministre de l'intérieur, donc mën naa wax ci problème élection, parce que organisé naa fi ay élection même avant élection yi à l'Assemblée nationale, ay code électoral ak yu bare yoo xam ne bii maanaam sumboon nañ ko, yoo xam ne bii man maa ko jiite woon. Waaw, li may wax ci affaire élection yi ak 2700 listes yi boobu nga wax, dafa nekk loo xam ne bii du man rek maa ko wax, mais je pense que ñëpp ñoo ko xalaat. Lu doy waar la, parce que 2700 listes ci benn élection, forcément foog mu poser ay problèmes d'organisation, des problèmes matériels extrêmement difficiles yoo xam ne bii ministère de l'intérieur moom mooy maître d'œuvre te moom moo war a régler yëpp. Dégg nañ fi mon jeune frère le ministre de l'intérieur mu def ci déclaration, wax ni wax dëgg yàlla lu jafe la. Mais élection moom, bala ñu koy natt wala ñu koy xayma xam ndax jaar na ci yoon wala jaaru ci yoon rek, ñu commencé processus bi ba dem ba ci fin bi. Donc fi mu nekk nii, ñu ngi nekk ci benn phase boo xam ne bii mooy phase d'organisation, maanaam confection liste yi, organisation des bureaux et tout ça. Pour le moment am nañu yaakaar ni, parce que li ñu gis mi ngi dox ci yoon. Waaw, mi ngi dox ci yoon, parce que maanaam liste yi defar nañ ko, barewul contestation. Bu amee contestation aussi, ay contestation yu mineur la. Mais comme ni ma ko waxee rek, pour franchement ñu mën a xam ndax élection yi jaar na yoon wala jaaru yoon, ministère de l'intérieur def na liggéeyam ni mu ko waree, il faut ñu dem ba processus bi jeex, ñu def bilan bi, xool effectivement ndax jaar na yoon. Mais pour le moment ñi ngi déroulé. Am nañu problème aussi ci liste yi, parce que comme liste yi dafa bare, couleur yi bare, yu ci bare nuroo, yaakaar nañ dana juri ay jafe-jafe ak dana juri ay difficultés. Mais bugguma anticiper loo xam ne bii, bugguma ñaaw njort, danaa njort ni rek ministère de l'intérieur dana def warugaram ba élection yi ñu dugg ci jàmm, génn ci mu nekk ay élections yu transparent.
D'accord. Alors madame Diallo, yow itam, Ndeye Soukeyna Ndaw, Dama dégg ku mel ni le honorable député Mamadou Lamine Diallo, moom mu wax ni am na ay cas de fraude yoo xam ne jot nañ ko déceler. Ndax mën nga jàpp lu ni mel wala mën nga jàpp leneen? Lan nga ñu mën a wax ci li nga gisagum ci élection yi, ndax dal na xel ci fi mu toll?
Disons que affaire au cas de fraude yi, mënuma si wax lu bëri parce que awma si ay firnde. Léegi kooku wax loolu, su ko waxee dafa war a am lu wóor li tax mu wax ko. Ñun suñu wàllu fi ñuy yëngu muy commune Mermoz Sacré-Cœur, pour le moment gisuñu fa benn dysfonctionnement wala benn yàq-yàq boo xam ne war na tax ñi mën a ñaaw njort. Ñi ngi rafet njort, yaakaar ne incha Allah élection yi dina aw yoon, nit ñi itam dinañ teg seen mandataire ci biir bureau de vote yi. L'État bu tàmm def ay élection yu aw yoon dina jël matukaay yépp pour que élection yi mën passé wu dans les meilleures conditions ci bépp lieu de vote di Sénégal. Loolu daal laa ci mën a wax.
D'accord. Alors Mame Mbaye Niang, lan nga ñu mun wax ci tolluwaay bi tey ci élection yi, tiitaange yi nga xam ne askan wi ñu ngi ci doon am, garantie ministre de l'Intérieur joxe plusieurs fois, daanaka campagne bi door na, lii di matériel bi mi ngi wéy di dem. Boo dégloo kàddu yi nga xam tukkee na ci kii di Cheikh Sadibou Fall ak Soukeyna Ndaw, amuñu ñoom seen ay inquiétude, maanaam yu yaatu. D'ailleurs jàpp nañ ni sax amul benn jafe-jafe ci localité yi ñu nekk. Lan nga ci mën a indi ci ay xalaat?
Waaw, xalaat bi de mooy li njëkk mooy peut-être féliciter le ministre de l'Intérieur, parce que umpul kenn ni que 2500 listes bari na, mais tamit wone na mataayu démocratie sénégalaise, mooy politique yi bokk nañ, société civile yi bokk nañ, et que wane ni que sénégalais yi tamit seen gox yitteel na leen. Mais li ci ëpp solo, firndeel ni que ministre de l'Intérieur li mu diggaate woon ba fii ñuy waxee nii mi ngi ci, di rafetlu tamit dal gi élection yi dal ba léegi ci campagne bi. Incident mineur yi ci am nag dañ koy ñaawlu rek, mais mu ñu ñëpp ñoo bokk réew mi, ku ci nekk bëgg a jógal sa gox, bëgg a def dara pour sa gox. Xàmmeetuñu politique, xàmmeetuñu mouvement citoyen, mais sénégalais la ñu xool bu dëkk ci dëkkam, nekk ci goxam, jàpp ni que njariñu goxam yitteel na ko ba mu jaral ko mu jóg dem bindu ji, wala ba mu jaral ko mu jóg dem déposer liste ni day bokk. Donc di rafet loolu, di féliciter surtout ministre de l'Intérieur ak administration territoriale bi nga xam ne ñi ngi nekk tamit di def liggéey bu rafet ci dal ak ci maandu.
D'accord. Alors madame le maire, ndax mën nga bokk xalaat ak ñi nga xam ne ñoo jot a yëkkati seen kàddu? Parce que ku leen dégg daal mel na ni macha Allah li ñu jot a gum gis ci processus bi jëm ci élection yi dal na xel.
Waaw, man nag Pape Ngagne, bu dee lu jëm ci cas de fraude bi, mënuma ci wax parce que dama am lu ma ci gis. Pour Sénégal fraude dafa xaw a jafe daal. Xëy na Mamadou Lamine am na lu mu gis lu ñu xamul daal, mais man ci ni ñuy toppee élection xam nañ ne ak kii bi ni yombatul. Mais par contre fi ma xaw a wuute ñoom gis-gis mooy processus bi dafa am commencement, mooy bala ngaa defar liste dañ lay xelmaal ñaata conseiller nga war a am. Man bu ma jëlee commune bu mel ni Gueule Tapée Fass Colobane, parce que ñëpp xam nañ ne fonds de dotation dafa am dépendance ci nombre de conseillers, mooy ci nit ñi, ndax dafa am genn wàll goo xam ne dañ koy xaaj ci digg bi, ñëpp ñoo ko tolloole, mais li ci des nag ci ñi population bi toll la bokk. Bu ma xoolee fu mel ni Gueule Tapée Fass Colobane, ñun dañu yóbbu ci population boo xam ne dañu jógee ñun ci 60 conseiller yóbbu ñu ci 56. Maanaam ñi ñu yóbbu Dañ ñu wàññi ba nga xam ne tey jii ku munti jël maire bi tamit sa fonds de dotation yooyu day wàññeeku, te fekk sa population ëpp na loolu, parce que ñun dañu def plan d'investissement communal, te lu bon bon bi ñu koy def am na ay saytu yu ñu def.
dafa gën wàññeeku.
Mais li nga xam ne tamit am na ci mooy même bu ñu toppoon li nga xam ne ñun état mooy direction statistique li mu ñu jox ci population yeggoon na 59 000. Xam nga kon kooku bu ñu la yóbbuwaatee ba ci diggante 30 ak 50 da lay porter préjudice. Donc muy benn boo xam ne ci processus bi, parce que foofu la commencé, ñun gis nañ ne ci ñun rafetlu wuñ ko. Beneen bi mais nag li tax génne wuñu débat bi mooy boo jëmee élection yu mel nii nga porter ci plainte, def ay recours, mun na tax élection yi am nañ ko téye, te Sénégal yëpp dañu bëggoon génn dem ci local yi mu jeex.
Beneen bi mooy léegi li ñu wax ci société civile. Mame Mbaye.
Mais nga yaakaar ni jarul woon recours bi même bu Même buy annuler élection yi.
Non, bu ñu defoon recours bi. Waaw, mais dañu jàpp rek ne ndogum ñun gis nañu loolu te ñeneen ñi am nañu mu dal te waxuñu ko, ñun mun nañu bàyyi noonu. Di wër mooy ku xas ba jël sa maire yi.
Mais kon kay jaratul wax boo bàyyee noonu ba mu jàll.
Non, mais dafa baax leeral parce que da nga ñu wopp ñu waxtaan.
Waaw, Dama jàpp ni li ëppoon solo mooy.
kon dafa baax leeral. Non, mais loo mënti gis. Waaw, droit la, mais droit dañuy toog waxtaan parce que bari nañu gis.
Sa recours doon na ci am solo.
Non, mais am na sax ñu def recours te amu ci solo. Donc man bu ma defoon recours tamit day nekkaat beneen recours rek, parce que mel na Ndiaga Sylla am lu mu gisoon ba def ay recours te mu jël fenn. Donc kon soxlaatu ko woon. Parce que nit ki tamit da ngay xool lu mën a nekk. Mais beneen bi may wax tamit mooy mouvement citoyen yi ñu wax. Kooku nekk ay démocrate taxul gars yi permettre leen ko, dañu amul pexe. Parce que man damaa bokkoon ci ñi leen doon xeexle ci laa bokk bi. Kon état daf leen bañal dara, ñoom ñu dem ci ay parti politique ñu jox leen récépissé. Donc Mame Mbaye, foofu moom wax dëgg yàlla d'accord ma ci ak yow, sama doom nga, mais d'accord ma ci ak yow parce que bi ñu demandé dañoo bañ, dañu mujj contourner li ñu doon bañ parce que ñoom bëgguñu dem ci tuddul tudd parti politique, mais dañu obligé aw ci parce que may ñu leen lu ñu doon wut. Or boo xoolee nombre de listes yi am, mënoon nañ leen ko permettre, ndax dama ragal ni peut-être bu dee dañ leen ko bañaloon, dañu xalaatoon ne day bari, mais mënut a bari ba ëpp lii daal.
Waaw, Papa Ngagne, foofu dama bëggoon nga may ma.
Nga baal ma, waaw, allez-y, allez-y.
Dama bëggoon nga may ma rek ma dolli si loolu.
Waaw.
D'accord ma du tout su monsieur Niang, su dee da nga wax ni sénégalais yi xàmmeetuñu politicien ak société civile. Au contraire, ñoo xàmmee nag tey politicien ak société civile. Moo tax yu mel ni ay coalition yu mel ni suñu yos.
Sénégalais yi xàmmeetuñ loolu.
Si am na loo de wax lu demee noonu.
Non, dama ni élection yi xàmmeewuñ ci politicien ak kii.
local yi moom Local yi moom, nit ñi bëgguñu dégg lu jëm ci purement politique. Dañu bëgg ay nit ñoo xam ne dañu am cofeel ci seen askan, dañu dëggu.
D'accord.
Ñi ràññee leen ci lu baax. Moo tax ñu dugg ci liste yi.
Débat boobu am nga ci tontu, ñoom aussi am nañ ci tontu. Mais dama bëgg rek monsieur Fall, dégg nga li nga xam ne moom la madame Diallo wax, loolu da nga koy dàq wala da nga koy dëggal que ni bokk na ci liste yu bari? Parce que am na sax ñoo xam ni toog nañ fii, ñoom dañu ko jiiñ waa APR parce que dañoo gis ni ñàkk kilifteef ci seen parti moo yokk li nga xam ni moom mooy lii di liste yi. Bon, mais moom dafa gis ni moom ak ñeneen sax gis askan wi dañu doyal ci ñi nga xam ne ñooy politique pure et dure yi, daal di bëgg a seet ñeneen, xool leneen lu bees.
Waaw, loolu appréciation boppam la. Mais li wóor ba wóor tey moo di souvent dañ ko daan wax, société civile dafa nekk loo xam ne bii lu doy waar la Sénégal. Parce que boo gisee société civile, souvent société civile politique lay toppatoo. Donc c'est une société en fait politique. Donc boo demee ba dugg ci élection sur le terrain politique, mën nga considérer ni sa société civile mën nga ko teg de côté, mais yaa ngi dugg sur le champ politique.
Loolu beneen débat la aussi.
Bon, ça c'est un autre débat.
Effectivement, allez-y, mais mën nga ci continuer parce que moom moo ko indi.
L'autre problème L'autre problème mooy pléthore de liste bi am.
man awuma ci problème.
Kooku manque d'organisation la dès le départ. Moo tax sama frère ñaa wax na léegi di féliciter le ministre de l'Intérieur, mais man dama yaakaar ni dem jógee làmb di bàkku moo gën jëm làmb di bàkku. Parce que comme ni ñu ko waxee rek, processus bi bala ñu koy mën a vraiment évaluer ak nu mu tuddati pertinence am, il faut ñu génn ci processus bi ba def évaluation bi ñu sëg ma. Waxuma nag ni fu mu nekk nii ni ministère de l'Intérieur deful liggéey, parce que gis nañ ci bi ñuy dépôt des listes, ma profité ci pour féliciter vraiment le personnel du commandement territorial, ñu def un travail extraordinaire. Ils ont siégé pendant des jours ci ay anam yoo xam ne anam yu metti la, mais def nañ seen liggéey ni mu waree ba tey contestation yu barewul. Mais je pense que man li ma xalaat ci sama xalaat moo di acte 3 décentralisation ni ñu ko defee dafa ànd ak précipitation. Waaw, parce que je crois que ni bu fekkoon amoon nañu teylu, ñu penser que ni mu waree jaar yoon, franchement kon du ñu egg ci situation bi ñu egg tey. Mu di liste yi bare, ñi nekk société civile, ñi nekk parti politique, ñii dem bay àbb sax ay récépissé pour mën a participer ci élection yi. Xam nga loolu dafa doy waar. Donc je pense que
Mais daal du échec ci politique yi comme ni ko.
Non, politique, champ politique moom champ politique la. Am na ñoo xam ne bii ay politiciens la.
Non, pléthore liste la ñuy wax.
Kenn mënu leen, kenn gënu leen nekk patriote. Am na aussi des politiciens qui sont là, qui sont véreux, qui ne pensent qu'à leur promotion sociale, qui font de la xam ni politique ascenseur social lañ ko def. Waaw, mais champ politique bu ñu wax ni rek politiciens yi fi nekk ñëpp bon nag kon kenn doonu def politique. Voilà, mais boo ñëwee ba investir champ politique bi, war nga xalaat ni yaa ngi dugg ci terrain boo xam ne bii c'est un terrain qui est assez particulier. Donc ministère de l'Intérieur, rôle am moo di fexe ba nga xam ni bii maanaam élection yi jaar ci yoon, te bu loolu jeexee nag Acte 3 de la décentralisation, mais il faut que ñu seetaan, parce que li Seynabou Wade wax léegi lu am maanaa la. Par exemple, ci nombre de population yi ci la ñuy évaluer dotation bi nga xam ne bii mooy. Man nekk naa maire, j'ai été maire pendant 6 ans, pendant 5 ans, Fann Point Amitié en 96, te boobu temps ñu ngi ci opposition bi. On a connu beaucoup de difficultés ci anam yu demee noonu. Donc je crois que précipitation boobu ñu def ci confection acte 3 de la décentralisation moo indi maanaam confusion boobu. Te loolu bu ñu jegee ci élection, comme mëntuñu dellu gannaaw, il faut ñu def ko le 29. Yaakaar naa ni war nañ ko delloowaat ci taabal ji, waxtaan ci, mu am un consensus autour de ça pour ñu mën a am vraiment, bu fekkee li ñuy yaakaar ci décentralisation ak avancement décentralisation, ñu mën ko matérialiser sur le terrain. Par exemple, départementalisation bi ñu wax. Dakar tey, Pape Diop, je crois que souligné na ko dans la presse aujourd'hui, kenn mënu fi génne benn tête de liste boo xam ne bii dafay émerger ci lot bi ci parti politique yëpp. Loolu yëpp ay jafe-jafe la yoo xam ne bii il faut ñu xayma ko, waxtaan ci. Mais comme fi mu nekk sumb nañ ko ba pare, nañu ñaan Yàlla lii ñu def ñu sottal ko ba mu sotti, mu jaar ci yoon, après ñu soog a teg loolu ci taabal yi waxtaan.
Waaw, mais dana compliqué nag, parce que olof dinay wax aussi que ni tegale mi ngi amee problème ci bu njëkk bi, maanaam ndab bu njëkk bi bu amee problème, tegale bi du jub.
Day wadd.
Ndax bu fekkente ni acte 3 bi dafa mel ni benn virus bu dugg ci yaram bu sell, xam nga li mu fay def ci ay dégâts. Alors, mais bu fekkente ni noonu la demee, tegale bi muy acte muy décentralisation bi moom moo am problème, mais yaakaaruloo ni li élection yi mën a jur yëpp mën na poser aussi problème?
Ah mais bien sûr dana poser problème.
Ah non, kon kay loolu c'est beneen affaire la.
dana poser problème Mais dama ni de toutes les façons, comme sumb nañ ko te mënuñu dellu gannaaw ci élection yi.
Choix amatul, pexe amatul kon.
Pexe amatul.
D'accord.
Xam nga Wolof Njaay day wax ni ñàkk pexe pexe la.
Pexe la.
Bu demee ba mu jeex.
Waaw.
Xam naa ni je crois que ni pouvoir bi daañu am sagesse ñu waxtaanaat ci loolu pour mën a jubbanti li ci dëng.
Mais bu boobaa béy dana wéy mbuus de. Bu boobaa ci ay élection yi ñu def ay xaalis ba pare.
Ah, dana wéy mbuus, mais on va légiférer pour l'avenir parce que ñun du pour, non, nga may ma wax.
D'accord. Waaw, allez, waaw, allez-y.
Du pour je crois que décentralisation, c'est un projet qui a commencé depuis longtemps, depuis 1960, Senghor, déconcentration, décentralisation, ñu ñëw en je crois 96, on a posé des actes majeurs. Aujourd'hui, pouvoir bi nga xam ne bii moo nekk en place, ils ont voulu faire, peut-être pour des raisons qu'on ignore ou des raisons purement politiques ou politiciennes, def seen acte de décentralisation dans la précipitation ba nga xam ne amul benn consensus autour. Mais le président a pris la responsabilité ci boppam, maanaam teg ay lois yoo xam ne bii majorité am ñoom ñoo ci d'accord pour ñu dugg ci sumb ci élection yi. Bon, ñun ñu d'accord ci parce que nous sommes des républicains, mais nag ça ne veut pas dire que lépp lu ñuy def, lépp li nga xam ne le cadre juridique la bu entouré problème de décentralisation, d'accord nañ ci. Et comme c'est un projet politique, un projet politique, on le met toujours sur la table, on peut toujours le rectifier.
D'accord, monsieur Fall. Alors madame Diallo, mel na ni tontu na la moom Cheikh Sadbou ci lu jëm ci gis-gis bi nga am ci ñi nga xam ne ñoom ñooy politique yi. Da nga jàpp ni nit ñi ñoo leen bëggatul gis, yéen lañ bëgg a gis. Alors ndax itam tontu bi mënuloo jàpp ni lu yanu maanaa la, bu fekkente ni dem na ba la ñu doon wax ci société civile bi ni ay politique yu nëbbatu lañu, lu mel ni daf ko feeñal, ndax aussi loolu mënu ko dëggal?
Xam nga lan mooy politique, Papa Ngagne? Politique, turu tubaab la bu jógee ci latin, mooy s'intéresser à la vie de la cité, maanaam li jëm ci sa dëkkuwaay.
Kon kay kenn waru ko bañal kenn kon.
Kenn waru ko bañal kenn.
Mais donc
Donc citoyen dëgg, c'est-à-dire ku mët kilifa dëggantaan, da ngay dugg ci politique. Dugg ci politique mooy lan? Toppatoo affaire u jàkk, toppatoo affaire u jàng, toppatoo affaire u alam, toppatoo affaire u wér-gu-yaram. C'est ça la vie, la politique au sens noble du terme. Léegi nag, comme que dañu nekk dëkk boo xam ne dañ ko caax-caaxee, nit ñi dañ ko def métier, koo xam ne amoo place, amoo palto, amoo liggéey, nga ne su ma toppee ci ay politiciens mën naa tekki. Loolu moo tax nit ñi xaw séexlu affaire politique. Ñun lan moo tax ñu ne nous sommes un mouvement citoyen? Parce que li ñuy def nii suñu commune Mermoz Sacré-Cœur, dañ ci liggéey depuis plus d'un an. Dañu dem chaque quartier yoo xam ne dafa nekk ci biir commune bi, ñi laajte fii ñan ñoo xam ne daal vraiment ràññee nañ leen ci quartier bi ndax seen Pastef, seen yéene, seen defar lu baax.
Loolu ci sa programme la, madame Diallo, c'est important, mais question bi aussi dafa romb foofu.
Non.
Question bi nga xam ni dañ yow da nga ko posé ba monsieur Fall indi ci ay leeral aussi, dafa nekk question bu am solo.
Mais
Je veux que ñu gën koy faram-fàcce, après ñu dinañ am chance ñëw largement ci programme.
voilà. Non, mais moi je du ma dugg ci registre boobu parce que sinon Maa ko tijji pour wone sama ñun suñu tax.
Pourtant yaa ubbi registre bi de.
Léegi su dee man li ma xalaat méngewul Ak ñoom li ñu xalaat, àddina noonu lay doxee. Mais bugguma mu nekk tontante, wax na ba tontu bu gënalu ma daal.
Ah, xam nga nag mënta ñàkk ci.
Waaw.
D'accord, mais y a pas de problème, d'accord.
Il vaut mieux ñi am temps waxtaan bu baax plutôt que mu nekk.
D'accord, dinañ am Avec plaisir.
Voilà.
Madame Diallo. Alors Mame Mbaye, monsieur Fall, dégg nga li nga xam ni wax na ko ci acte 3 bi, lu jin njaag tey njaag ci lépp loo xam ni jaxasoo na fi ak ëllëg lu ci mën a xew ci élection yi. Mais itam dégg nga madame Diallo li mu wax concernant les politiques. Mu wax ni nag askan wi dañu soxla maanaam sang neuf, maanaam lu bees. Li ñu gis ci politique yi doy na. Gisee nga noonu?
C'est que li mu wax ci acte 3 bi, bon, man bokk naa ci ñi nga xam gëm nañ ni que Yàlla rek mooy def lu yemb, Yàlla rek moo mën a def lu pare. Ak téere bi ñu gëm ak téere diine, nit moom lu mu defar rek mën nañ ko yokk, mën nañ ko gën a jubbanti, mën nañ ko defaraat. Te bu fekkee ne que lu baax nga bëgg, war ngaa mën a nangu keneen indi ci xalaatam. Mais xëy na li ñu waxul mooy que acte 3 de la décentralisation, boo nee lii bon na ci, mais jàpp naa ni que li ci baax moo ëpp, li ciy jariñ réew mi yëpp moo ëpp. Mënta ñàkk, comme ni ko sama tante waxee ni que Fass, Colobane, Gueule Tapée nañu pondéré. Mais foofu bu leen loree tamit, bu loree ñooñu, te man jàpp ma ni que loraange la, bu loree benn benn commune, amal na njariñ 100 commune. Xam nga.
Mais loraange bi ci benn commune rek moo warul ci yoon.
Déedéet.
Même bu dee ci benn rek warul.
Mais xam nga, bu fekkee bo da nga ni dañuy def communalisation universelle.
Waaw.
Mooy maanaam ñëpp a yem.
Loolu kay boo ko waxee na ñëpp yem benn yoon.
Voilà, ñëpp a yem. Mais ñi dëkk Fass, Colobane, Gueule Tapée, li ñuy fay ak na fa nit ñi toll, li ñuy dajale, boo ko bëggee jël ba ko joxaat sedd ñeneen ñoo xam ni nekkuñu ci fa, day xaw a indi jaax-jaaxe. Commune ba la muy produire, nañ ko def ca commune ba, moo ëpp justice. Mais ñu may beneen commune bi aussi possibilité mu développé wu ba mën a egg ci beneen commune bi. Donc fi waxtaan bi dina xat trop pour expliquer acte 3 de la décentralisation, mais jàpp naa ne que sénégalais yi ñuy seetaan gis nañ campagne de communication bi ci.
Acte 3 moom, bu ñu ko comprendre ba léegi dootuñu ko comprendre.
Voilà.
Campagne bi ma ci dégg yëpp.
Waaw.
Ñu dégg ñu wax ko ci.
Donc jàpp naa ne que def nañ ci effort yu bare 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 Voilà.
ci acte bi la ci boppam.
Beneen bi ci topp, madame Diallo, ba nga baal ma de, mais man jàppuma ni que sénégalais yi dañoo suur ci politique yi de, parce que je parle sous le contrôle d'un ministre de l'Intérieur ak background bi ñu am yëpp, bu ñu toogoo foofu mooy xaana maanaam saytu réew mi. Ndax sénégalais yi yàbbi nañ politique yi wala yàbbi wuñ politique yi, ci élection lañ koy xamee.
Boobaak léegi wanewu ko moom. Élection présidentielle yi wanewu ko nulle part.
Boobaak léegi, monsieur le ministre, defe naa même buñ bokkul camp sax mën nañ ci d'accord, politique yi ñooy gën a def résultat yi. Loolu mooy bi ci njëkk. Bi ci topp, waxuma ni que ministre de l'Intérieur, ñun ñëpp ñoo wax, ñu gis ni que jéego yu bari te fii ñu ba fi ñu egsi, alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm, Yàlla na jàmm ji egg. Donc am na liggéey bu mu def. Nit ki nag bu defee liggéey ba ñu ñi ci ëpp ci réew mi di ko rafetlu, mais mënuñu def lu dul féliciter ko. Ma d'accord ci ni que li ñu wax ci 2500 listes yi, mais loolu bu élection yi jeexee, démocratie la, dañuy dajaloo. Il faut qu'on trouve il faut ñu am solution ci problème boobu.
Bien sûr.
Léegi est-ce que politique yi, mouvement citoyen, mais ñoom li ñuy fàttee wax mooy ñun avant ñuy politique, mais ay citoyen lañ. Avant d'être politique.
Gënuñu leen cee yey.
Ay citoyen lañ.
D'accord.
Ca façon politique boobu muy wax ne que politiciens yi dañoo amul dara luñ def wala déedéet. Man de sama bopp laa xam. Man liggéey naa 12 at nekk cadre de l'aviation civile fii ci aéroport bi. Loolu laay lool loolu mooy loolu laay dundee.
C'est-à-dire 12 at may fayeeku loolu di ci dund.
Ah non, mën nga ko waxal sa bopp, mais keneen mënu ko wax comme ni nga ko waxee.
Mais bon.
Moom aussi li muy wax, am na ñoo xam ni ñooñu la
Waaw, mais donc buñ maas nuun gi wax ñëpp.
D'accord.
Loo gis rek am na ci exception. Mouvement citoyen yi muy wax, am na ci ñoo xam ni bon, la Yàlla xam doy na. Mais jàpp nañ ni que réew mi fi ñu jëm nii, wax dëgg Yàlla, mentalité ak nit ñi ñuy xalaate ñi ci pour changer ko.
D'accord.
Jërëjëf.
Alors madame le maire, xam naa ni yow aussi am nga xalaat ci kàddu yooyu, parce que c'est important, dañ koy dégg que ni vraiment ñi ngi jëm ci élection yoo xam ne li ko waral liste yi bari bokk na ci daal politique kat yi dañu dalalatul xelu askan wi, ñu bëgg a làmb ñeneen.
Waaw, xam nga Pam Ngagne, dafa am lu yomb. Ñun politique kat yi mun nañ wax ne ay nit yoo xam ne ONG yi ñoo leen di manipuler ñooy mouvement citoyen. Moo tax nañ rafetal wax ji, ñu joxante cër. Politique mooy lan? Wax na ko léegi Pape, yow boo wàccee TFM, man ma wàcc fa may liggéeyee, moom mu wàcc. Xam nga ko ñun li ñu jëlee suñu kër réglé nañ ko ba pare, mais li ñu bokk nag ci mbedd mi mooy lan? Mooy assainissement bi, mooy voirie bi, mooy école bi, mooy santé bi. Ñu war a xool naka lañ koy defalee, ñu toog di waxtaan, mooy indi politique bi. Kon munoo toog rek nga ne man maa baax, ñenn ñi baaxuñu, parce que man li ma remarqué mooy tey jii élection yi daf ñu woon ñaari yëf, Pape Ngagne. Mooy képp koo xam ne da nga ne woon société civile nga ndaare nga, mais beneen bi aussi dafa def référendum mu assises nationales yi, parce que boo lee xas gisee assises yi, pratiquement société civile bi rek ñoo ci nekkoon def ay manipulation. Mais xool leen rek assises yi, ñoom ñëpp ñooy ndaare, mooy président Macky Sall, président Ablaye Wade, ñi nga xam ne ñoom dañoo bañoon dem ci assises yi, ñoom la Sénégal yi wóolu. Kii dem génn premier tour, ñu demaat, kii génn deuxième tour. Kon citoyens yi ñoom àtte nañu bu yàgg. Ñi toog seen kër munal seen bopp, fas yéene ko yor ak seen njaboot ak ñi nga xam ne li ñu am, ñi ngi ak moom ci mbedd mi di wut ay solution problème. Loolu moo tax mouvement citoyen, élection bu mu dem, xëy na bii xaw ma de, mais élection présidentielle àtte nañ ñu, ñoo ciy ndaare ci yëpp. Référendum assise nationale moom mooy lii. Moo tax man bu ma déggee sax président Macky di wax waxu 5 ans, daf may jaaxal. Man ne yow ay Sénégal ne ñoom ñoo waxal réew mi, wax ba pare, Sénégalais yi ñu waxal wan leen ne du yéen, parce que kenn ci ki nekkoon assises yi amul kenn ko ci romb ci premier tour. Kon kay Sénégalais yi àtte nañu entre mouvement citoyen moom ak loolu li soxna si wax, je suis désolé, loolu bu doon loolu la kon mu feeñ ci élection yi. Bii nag mënaguñ ko natt, dinañ ci dem, mais nañu xool ne ba tey tamit même ci élection député yi, mouvement citoyen yi nekkuñ ci kanam de. Ñun coalition Bokk Gis-Gis, un mois et demi lañ def coalition, dara pare wu ci, wante am nañ quatre député. Am na ñoo xam ne plus fort reste moo leen fa dugal te mouvement citoyen la. Moo tax il faut que ñu joxante cër. Yow boo nee man bëgguma def politique parce que yaa xam la ca nekk, ki nga xam ne moom ñeme na ku ko critiquer, ñeme na génn wax ak nit ñi, ñeme na dem wuti ñu ne ko doo am wala di nga am tamit, nga jox ko tuuti cër. Waaw.
D'accord. Alors ci beneen ponk bi ñuy dikk daal nag moom mooy campagne bi surtout ak waa Benno Bokk Yaakaar. Monsieur le ministre, yaakaar naa dégg nga ko, 3 milliards yi nga xam ni Macky Sall jox na ko ñi mu àndal. 3 milliards yooyu, dégg naa sax ku mel ni Moustapha Diakhaté ni waat na ci alxuraanu karim ne loolu amul. Ndax jàpp nga ni yell na ak fi réew mi toll, ñëpp naan dafa Macky? Ndax yell na aussi ci ñoo xam ne rupture la ñu doon wax ci askan wi, baabe leen ko, campagne leen ko ba ñu votel leen? Alors amuñu lu ñuy wax lu dul 3 milliards la ñuy def ci ay campagne électorale. Donte am na kenn ci ñoom ku ko weddi, mais voix autorisée bi ñu doon gën a xaar, déggaguñ ko ba léegi mu indi ci weddi. Lan nga ñu mun wax ci lu jëm ci wàll boobu?
Waaw, wàllu boobu dafa nekk wàll boo xam ni bu am importance la. Parce que je pense que ni politique Sénégal, il faut que ñu repenser ko, ndax dafa am ay tare congénital yoo xam ni bii maanaam moo tax peut-être nit ñi wax kii lu muy wax léegi am na ci benn partie de vérité, moo tax ba nit ñi dégoûté un peu ci champ politique. Bu du loo xam ne bii ci Sénégal rek la, ci àddina bi yëpp la. Boo ko xoolee, moralisation vie politique moo di il faut que mu commencer aussi par ñu xam nan la ñuy financer parti politique yi, nan la ñuy financer campagne électorale. Boo gisee ci ay réew yu mel na ay Europe wala yeneen yu démocratie yi nga xam ne bii ay démocratie yu avancé la, maanaam dañu tëral ay charte yu nga xam ne bii maanaam booy def campagne électorale, am na ay montants yoo xam ne bii non seulement bal boo ko génnee di nga wax fan nga ko jëlee.
Mais boo ko utiliser ba pare, il faut nga def sa ay compte. Je crois que li ñu suivre temps yi ci maanaam ci France, ci problème mu campagne Nicolas Sarkozy, war na yee ñu bare ci loolu. Donc kooku, comme li ma doon wax rek ni une démocratie, bon, chantier la boo xam ne bii dañ ko ubbi, mais dañ ciy avancer. Loolu il faut que ñu def ko parce que non seulement dana permettre ñu moraliser la vie politique, mais aussi dana permettre ñu maanaam rationaliser le champ politique. Parce que tey boo gisee dëkk bu mel na Sénégal am presque plus de 250 partis politiques ci habitants yoo xam ne bii ay 12 millions d'habitants la, tu vois, mais loolu dafa jéggi dayoo quoi. Ça veut dire que ni les hommes politiques quelque part presque dañu irresponsable. Donc loolu lu am maanaa la. Bon, léegi bu ñu nee nag Macky Sall, parce que Macky Sall moo yore maanaam ses fonds secrets, ah moom peut-être moo xam nu mu koy doxalee. Voilà, bu fekkoon ni ay règles yooyu tey def nañ ko au Sénégal, maanaam 3 milliards yooyu mu génn, il faut que mu justifier fan la ko jëlee ak 3 milliards yooyu fan la ko defee. Règles yi dana sax mën a limiter maanaam fonds yi nga xam ne mën nañ ko dépenser campagne électorale, ba campagne bi nekk campagne boo xam ne bu juste, parce que loolu day jëngal affaire yi. Bu fekkee ki am na campagne, ñëpp xam nañ ni politique en Afrique, au Sénégal quelque part aussi c'est un peu alimentaire.
Fan la jógee? Da nga jàpp ni rek kon ci fonds politique am la war a mën a jógee.
Ah mais écoute, fu mu ko jëlee moom, mais justement loolu laa lay wax, ma ni bu fekkoon te am na ay règles yoo xam ni dafay gérer loolu dans notre démocratie, ëllëg bu paree daay parti bu nekk da nga déposer ses comptes au niveau de la Cour des comptes pour wax ni man xaalis bi ma def ci campagne électorale bi fii laa ko jëlee ak nii laa ko dépensé. Ak ndax sëy bi nga xam ne bii yow may nañ la pour nga limiter ci say dépenses campagne électorale, def nga ko, boo ko def ñu sanctionné la. Nicolas Sarkozy dañ ko amende 10 millions d'euros. Parce que simplement campagne électorale dafa dépassé ci xaalis bu mu dépassé campagne électorale, dafa dépassé li nga xam ne moom la ko loi bi permettre. Loolu itam Sénégal il faut que ñu egsi ci, parce que maanaam man maa yore nguur gi rek. Bon, je ne dis pas que c'est spécifique à l'APR, hein. Les autres yàgg na fi loo xam ne bii nañ ko wax, muy régime bi fi jaar, régime bi fi nekkoon avant, ñoom ñëpp def nañ ko. Mais démocratie day avancé, day dox. Te bu ñu buggee Sénégal référence bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy jël ci moom pour nekk démocratie boo xam ne démocratie bu avancé la, charte yooyu foog ñu tëral ko di contrôler les fonds politiques ak seen utilisation ci biir démarche, ci biir processus yu mel na processus électoral. Léegi nag Macky Sall xëy na peut-être Mambay mën nañu wax fu mu jëlee, Mambay ngi fi, ma ne mën nañu wax fu mu jëlee 3 milliards yi, il peut peut-être nous éclairer.
Moom commencé na weddi tey jox guma ko kàddu gi, mais xam naa ni loolu dinañ ci egg man ak moom. Alors mais madame Diallo, bi nga ko déggee xaw na la tiqué ou bien da nga jàpp ni rek dafa dugg ci ordre normal li ñuy gis ci seen doxalin ñoom bi ñu ñëwee ak léegi?
Xam nga man damay màndu bu baax si lu may dégg Sénégal, parce que souvent di nga taal sa rajo baa nga jënd sa journal, gis ci benn xibaar boo xam ne soo teeyulee di nga def toj-toj. Donc dégg naa daal ñuy wax dañu am 3 milliards, ku ko joxe ki ko joxewul, li wóor ba wóor mooy tey na xel, tey na xel. Même tey sax maa ngi gis dans la presse ay kilifa APR ñi titré bi ak turu 3 milliards. Donc daal li ma yaakaar ne nañu war a def ci mbiru APR 3 milliards yi mooy le parti au pouvoir leeral askan wi. Am na ñu leen mën a waxal ne ñëw taxaw ci askanu Sénégal ne leen waaw lii dëgg la, ñoo ko def nii ak nii, wala lii ñu weddi tuuma bi. Parce que suñ lay tuumaal te waxuloo, dafa mel ni